Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Macky Sall, di ancien président de la République ci réewu Sénégal, daal di nekk tamit njiitalu parti politique bi ñu di APR. Ginnaaw ba mu jëlaatee ndogal ngir daal di réorganiser parti boobee, te si li ni mel mu tabb ay nit yu bees jëmale ko ci biir parti boobee, li ni mel jurati na ay xiiroo ak ay ŋaayoo ci biir parti boobee di APR. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci waa APR bu Fuuta, ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall, ginnaaw ba mu daan tabb ay éléments yu bees ci biir parti boobee di APR, daa mel ni que ne dalee naa daal di fàtte, ndax ñoom ne benn nit rek bu daal di bokk seen localité boobee lañ jël daal di koy tabb, te muy Moussa Bocar Thiam. Ñoom nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci élection législative anticipée ñu daan amalaat ci réewu Sénégal, ñoom ne à part Fouta, yeneen ville yu mag yépp yu daal di nekk ci réewu Sénégal, président Macky Sall, Ousmane Sonko da ko faa daal di gagné. Donc ñoom ne ñoom ñoo ëpp mérite actuellement ci biir parti bii di APR, te ñoom ne li ni mel moom moo waroon a sabab président Macky Sall, ginnaaw ba mu daan tabaat bureau politique bu bees bi, mu waroon a jël ay cadres yu bëri yu bàyyeekoo ca Fuuta daal di leen ci boole, ndax ne actuellement parti bii di APR foofu la daal di ëppee représentativité ci réewu Sénégal. Donc ñoom ne lu président Macky Sall daal di amal, daal di jiital ñu bëri ci biir bureau politique bi te boole ci waa Fuuta yu bëri, ñoom neexu leen tey, neexu leen suba. Waaye tamit waa APR bu Fuuta ñoom ne lu leer ba am nag moom mooy que ne mënuñoo jël benn ndogal jëmale ko ci lu président Macky Sall amalaatee ak réorganisation ci parti politique bii di APR. Waaye ñoom ne bu Farba Ngom génnee ci kaso bi, bépp ndigal bu mu daal di joxe, ñoom ne ndigal loolee la ñuy daal di topp.